Sëriñ bi moom kenn mënu koo jëm ci diine. Lenn nag mën naa nekk moom lam wax te xamoo ko moom mën nga cee am problème moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu commencé ci téere bi di Tasawudu Sigaar, ñu wax ko yóbbalu ndaw ji. Góor ga ca Bawol tudd ci jàngale ñetti anam. Premier fànn bi mooy tawxiid, deuxième bi mooy fiq. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, fiq mooy comprendre sa diine, troisième bi moo ciy jàngale tasawuf, mooy géej wa mu tefes. Léegi ba mu ci jàngale nag ci fin ba mu wax ci wax joo xamante ne dañ cee soxla ay tegtal. Tegtal bi nag Yàlla dee wala yonente bi ne lañ ci soxla, soxlawuñ ci waxu keneen ku bokkut ak ñaar ñi. Léegi bokk na ci fin bi lim ci wax mooy mu ne taalimun, li am jàngale la, am xamle la. Wa min fawaidi hada nazm, bokk na ci njariñ yi nga xamante ne téere bi ñu way am na ko. Anna naadimahu, ki way téere bi, nadamahu, way na ko bi iznin min Allahi tabaraka wa taala. Daf ci am ndigal loo xamante ne bi Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala boo ko digal ne ko góor ga ca Bawal bindal ma téere bi Tasawudu Sixaar. Wa min rasulihi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ko góor ga ca Bawal bindal ma téere bi di Tasawudu Sixaar, maa lay jox digal. Bokk na ci téere bi te yu yëpp soxlañ ci dalil boo xam ne Yàlla moo ko wax, soxlañ dalil boo xam ne yonente bi moo ko wax. Bokk na ci wa min fadailihi, bokk na ci ngëneel li nga xam téere bi am na ko, annahu, naka moom, bushira, dañ ka bégal, baada tamaamihi, ginnaaw bi téere bi matee, annahu, naka moom, ahab, annahu, naka téere bi, ahabbu ilallahi tabaraka wa taala, bokk na ci téere bi nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg. Loolu soxla lañ ci tegtal bi wane ne Yàlla nee na téere bi bokk na ci téere bi gën a bëgg, ndaxte Yàlla nee na fa in tanazaatum fi shay'in faruddu ilallahi wa rasul, su ngeen di xëccoo ci dak delloo ci Yàlla nee na, yonente bi nee na. Léegi fan la ñuy fekk ne téere bi bokk na ci téere bi Yàlla gën a bëgg? Wa ila rasulihi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam tamit bokk na ci téere bi gën a bëgg. Wa alihi wa bi alihi wa sahbi bi alihi wa sahbihi asalaatu wasalaam min jami saal, julli ci yonente bi ak mboolem yi mel ni ñi. Mu ne wa mimma bushira bihi, bokk na ci liñ ko bégale ci téere bi tamit, naadimuhu, ki way téere bi, anna kulla man qara'ahu, képp koo xam ne jàng nga téere bii nii, aw xafidahu, wala nga wattu ko, yemoo ci jàng rek, da nga kaa wattu. Wattu nag mooy xam la ca nekk, jëfe ko. Saida, da ngay texe, saadatan, texe goo xam ne la shaqaawa baadaha, texee di amul ci sa ginnaaw, texe boo xam ne texee di amul ci ginnaaw. Képp koo xamante ne jàng téere bii, wala yow la yemoo ci jàng ko de, waaye da nga kaa wattuwaale, xam la ca nekk nga jëfe ko, soo ko defee yow ci sa jëm bopp texe nga, waaye yemoo ci texe rek, texe goo xam ne après texe du ci toppaat.
Man daal doomu aadama jaaxal na ma rek. Demal naa fi léegi sëñ bi, demal naa fi léegi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Gaay, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare waat. Kii doon wax nag léegi mooy ndaanaan. Moom nag boo déggee tur wi da nga yaakaar ne boogaala boo xam ne kii man la, waaye boo gisee jëmm ji da nga yaakaar ne cox lay dunde. Tey nag mu ni yee yaay day toppandoo sëñ Xalil Rahman ni day def vidéo ci sëñ bi, waaye képp ku xam dara ci diine ree sax dala ci jàpp nag moom. Sëriñ bi moom kenn mënu koo jëm ci diine. Lenn nag mën naa nekk moom lam wax te xamoo ko moom mën nga cee am problème moom. Man nag jéem ma taxaw di ko layal bàyyi mel noonu, ndax sëñ bi maa yow ñoo ci bokk yam, man xawma dara ci moom. Lenn dong laa la tane mooy man Yàlla defal na ma tawfeex ba ma gëm ko moom, yow nag Yàlla dalaa nattu gëmu ko. Te liy tegtale ni sëriñ bi des ko jëm ci diine mooy nii nga def, ndax yow da nga tàmbale ni téere bi sëriñ bi da ciy jàngale tawxiid ak fiq ak tasawuf. Ñett yooyu yëpp nag yow bi ngay tëjee téere bi laaloo ci benn, ndax sëriñ bi li ko taxoon a jóg moom wax na ko ba mu àgg, ndax ba mu ne alhamdulillahi wa salla sarmada ala shafii dhil mazaya ahmada Wa alihi wa sahbihi wa yaxmadu malikahu al-abdul xadimu ahmadu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon seen moom li ko taxoon a jóg jeex na. Léegi nag yow li ngay waxaat ni mooy li ma la wax, mooy waxi boobu lim waxal li nga xam ne suñu borom moo ko may te yow xamuloon na mu demee, loolu ci nga am problème yow, waaye du ci diina ji yow ci nga koy jéem a jëm. Kon yow sa naqdi bi moom yaakaar naa daa amul njariñ, ndax lii ngay wax moom yaag taalibe yi ci yem, taalibe yi dañ ko gëm rek te yow gëmoo ko, loolu képp ngeen wutee, waaye kenn mun laa leeral sax na mu demee. Léegi nag man li ma lay tontoo mooy sunu borom subhanahu wa taala mën nay xamal ab jaamam lu ko soob ci xeeti xam-xam yi, loo xam ni doomu aadama yi des mën nañ ko bañ a xam, nga xam ne secret lay doon digganteem ak boromam. Loolu nag ci ak wax yu lay amee. Moo tax ba demee ci Manahilul Irfan bu Imam Zurqaani day wax ni amma al waxyu fa maanaahu fi lisaani shara an yuclima allahu taala man istafaahu min cibaadihi kullama araada itlaahu alayhi min alwaan alhidayati wal ilm, walakin bi tariqatin sirriyatin xafiyatin gayri muctadatin lil bashar. Léegi nag wax yu googi du caagi ne képp ku ko suñu borom def ak yow rek dañ lay boole ci yonent yi, déedéet, tekkiwul loolu. Wax yu dafa am ay xeet. Am na ci xeet woo xam ne suñu borom mooy wax ak jaam bi direct, wa kallama Allahu Muusa taklima. Am na ci xeet woo xam ne suñu borom da koy sànni ci xolub jaam bi, ni suñu borom waxee ak waajuru Seydina Musa wu jigéen, wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayka wa jaa'iluhu min al mursalin. Moo tax ba demee ci tafsiru Tabari toxal nañ ko Seydina Xataada mu wax ni lu suñu borom sànni ci ab xolam la, waaye du wax yi goo xam ni nubu walay doon. Am na ci xeet woo xam ne Seydina Jibril moo koy andi, te alquran ci côté boobu la bokk. Kon yow li ngay wax ne xamoo ci dara. Kon suñu borom kon mën naa wax yi koo xam ne du yonent, malaayika it kurul ab yonent mën na koo gis. Seydina Jibril moom bari na ci saxaaba yi ñoo xam sax yaakaar naa gis nañ ko. Soxna Mariama it gis na Seydina Jibril te bokkul ci yonent yi. Suyuti bind na ci ab téere sax dëgg ko leeral. Bu dee yonent bi sallam moom mënees na koo gis bu wér a wér sax moom, ndax Damratun Musalaba daana gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xare yi, te boobu fekk na yonent bi faatu ba noppi. Tabaraani ba demee ci Alkabir indi na ko, ba demee ci Musnadu Shaamiyin danga ko fekk, même ba demee sax ci Majmu' Zawaa'id bu Ibn Hajar al-Haytami da nga fekk. Te li ngay wedd ni yow boo xamoon dara ci li nga nekk sax doo ko wedd, ndax sab sëriñ boo demoon ci Majmu'ul Fatawa wax na fa ni fa ma kaana min al-xawaa'iqi min baabil ilmi fa taaratan bi an yasma'a al-abdu ma la yasma'uhu ghayruhu, wa taaratan bi an yara ma la yarahu ghayruhu yaqazatan wa manaman, wa taaratan bi an ya'lama ma la ya'lamu ghayruhu waxyan wa ilhama aw inzala ilmin daruri aw firasatan sadiqa wa isama kashfan wa mushahadat wa mukashafat wa muqatabat, fassamaacu muxaatabat wa ru'yatu mushahadat wal ilmu mukashafa. Kon yow sab sëriñ kon saxal na ni wax yoog ilham benn bu ci nekk suñu borom mën na koy def ak ay jaamam, doonte sax duñu ay yonent. Te yëpp nag ay mukashafaat la ak ay mushahadat. Kon nit ki mën nay xam loo xam ne keneen xamu ko. Moo tax yow li ngay laaj naan li ma soxla mooy dalil ci alquran, waxi yàlla ba waxi yonent bi, Loolu du waxee dara, ndax yow sa ahlu sunna gi ngay wote woo sax, ko laajoon fu ko Yàlla wax ci Alxuraan ba ci sunna fu ko yonent bi wax, doo ko génne. Te boo ko weddee, bismillah, génne ko ñu xool. Li leen war mooy ngeen am ay teggin seen diggante ak kilifa yi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.